أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki réew mi, mbokki àddina bi, noo ngi dellu siwaat di àndaat ak yéen ci jataayu gàmmu. Fa tabarakallahu, daaw ci heure bi lanu nekkoon ak yéen ci jataay bi. Ñu digoon leen ne bu nu fi Yàlla bàyyiwaatee ba ren, danañu dikkaat ci jataay bi, wóyalaat téere bi nga xam ne moom lañ nekkoon di ko waxtaaneek yéen. Téere boobu mooy Zajrul Quluub bu maam Cheikh Alxaaji Malik. Téere bi nga xam ne mi ngi ko tuddee luy jàjji xol, luy jàjji xol, luy tax nit ki bàyyi xel ci boromam, bàyyi xel bis pénc, luy tax nit ki tiit ragal Yàlla ci xolam. Loolu la tuddee téere bi, te ci loolu lay waxtaan ci biir téere bi. Ni nu baaxoo nag di ko defee at yi yépp, bu gàmmu gi di jublu si, ñu jël lenn ci mbindum mag mu baax mii nu Yàlla baaxee ci Sénégal, muy Cheikhul Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu, jël ay mbindam waxtaane ko. Daaw lañu dooroon ak yéen téere bii di Zajrul Quluub, amaloon nañ ci ñett jataay. Fa nu yemoon daaw, incha Allah danañ ko wéyal. Ku dem ci YouTube bi, boo defee jataayu gàmmu 2018, da nga gis ñett jataay yi nga xam ne amaloon nañ ko ci jataayu gàmmu 2018. Yàlla dogal ñu nekk ci 2019, dañuy wéyal fi ñu ca yemoon. Ngir fàttali gu ndaw rek, téere bi Cheikh Al Hadj Malick mi ngi ko ubbee ci wane ne dundu doomu aadama ak coppeeku dana ci am. Neex gam neexoon du mën a wéy di neex su fekkee ne kawar gu ñuul gi mi ngi toxu, kawar gu weex gi di dikk. Mu misaalee kawar gu ñuul gi lu mel ne baaxañ, nga xam ne bu taxawee da ngay gis mu ñuul, waaye bu naawee ci ngay gis lu weex la. Mu ne nit nag bu demee ba béjjaaw tàmbalee gane ci kawar gu ñuul gi, ndax dund dana teeyati, ndax dund dana neexati? Mu misaalee béjjaaw ci ndawal dee, maanaam ku dee yónni pour mu ñëw yëgle ne moom dee mi ngi ñëw, moom béjjaaw. Moo tax mag ñi daan ko tuddee tontooru dee, tontooru dee. Gannaaw tontóor nag meññant mooy dikk. Dee buy meññant, béjjaaw mooy tontooram. Mu waxoon ne maa ngi la gis ngay fàtte fàtte lu dee, te xamoo ne dee teen la boo xam ne ku ne da nga dem wëgg duy la nga xam ne mooy say paan, yanul ko sa bopp, kenn du la ko yanul. Mu ne képp ku jigéen sukk jur, képp ku jigéen sukk jur, amul benn sikk sàkk ne dee dana xëy nuyu ko, te bu ko nuyoo dana ko fay. Mu ne itamit ku jigéen sukk jur, lu sa fan gudd gudd, aji woote ji alkane muy dee dana la woo, te bu la wooyee danga ko wuyu. Mu ne kon maa ngi lay moytandikuloo bari pexe, ndax bari pexe jëriñul dara. Munoo bari pexe ba dee bu dikkee doo dee. Li lay noppal daal mooy jëlal sa mbir yépp nga jébbal ko Yàlla, te ngay tuub foo tollu say bàkkaar, ngay tànnloo Yàlla, bañ a tànnloo sa bopp. Mu ne ndax koo xam ne mbir yi daf ko làqatu, dafa nëbbu ci moom.
Mbir yi xamul li nekk ci ginnaawam. Mu ne kooku bu tànnalee boppam rek juum. Ki xam mbir yi li ci nëbbu rek nga mën a tànnloo muy sunu borom te doo juum. Mu waxoon nit lu Yàlla gërëm dogal ko, wala lu Yàlla dogal gërëm ko. Lu Yàlla dogal rek yow jaam bi gërëm ko, ndax boo ko gërëmee kontaan ci li Yàlla dogal ci la lay fayee. Te nga xam ne Yàlla du def lu ñaaw, lépp lu Yàlla mu tedd mi def rek lu rafet la. Nee na ajaam xel nag daf koy gërëm, kuy dellu ci Yàlla dafay gërëm lu Yàlla dogal. Àdduna bi tamit mu wax ñu ne du kër lu dul ñi yeewoo di ñi yembadi rek ñooy jël àdduna def ko mu nekk kër. Àdduna medd la moo xam ne xaj yi ñoo koy xëccoo. Mu ne bul bokk ca xaj yooyu di xëccoo meddum àdduna. Mu ne danga xam ne àdduna kërug woore la, kërug naxaate la. Bu la sellalalee dund tamit ci njëlbeen gi day xëy rek nëx-nëx tàbbi ci. Na nga xam ne àdduna ni ma la koy misaalee daa mel ne njunux. Defe naa moom ngeen di wax miiraay ci tubaab. Mooy looy taxaw di ko seen mu mel ne ndox, waaye boo demee ba yegg ca da ngay gis ne du ndox. Mu ne àdduna noonu la mel, njunux la. Aji mar daf koy teg ndox di jéggi dem aw ab diir bu gudd te du mën a joti ca ndox ma, balaa dëpp rek dee dab ko. Moo gën a mën a njabar moom àdduna Haaruta ak Maaruta. Waxoon nañ leen daaw Haaruta ak Maaruta ñooy ñan. Mu ne loolu aji ram mbindeef yi muy sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bëgg àdduna mooy bopp ñaawteef yépp. Ku am xel day jël àdduna sànni ko ci ginnaawam, mais du ko teg mukk ci kanamam. Àdduna daa mel ne màggan mu defaru ba niru xale, nga gis ko, bëgg ko, labat ko, takk ko, teg ne xale la ndax dafa sol ay yére xale, yére séet, te màggan mu xubidaas la. Waaye gannaaw boo ko takkee ba ngeen wéet ci la sa yaakaar di tas, fekk bëñee daf koo poose, yaram ba dafa lax. Mu ne àdduna noonu la mel. Ña jiitu ñoom nam leen waree woon moom àdduna lu yéeme la. Àdduna nii la mel, bu la reerloo tey ëllëg dana la jooyloo. Kon kay neexul ree tey ëllëg nga jooy, bànneex boo xam ne gannaaw bi naqara cay topp, loolu kay du bànneex. Mu ne daa mel ne saxu bu sa baali ki nga xam ne dafay dajale àdduna. Mu ne sax boobu de ci biir àll bi lay nekk, day bëgg a defar këram, dem di ut lu muy defaree kër gi, di defar kër gi ba kër gi yegg, mu tëj boppam ci biir kër gi, fàttee ut bunt bu mu génnee. Buy liggéey bay yegg ca biir kër ga lay faatoo. Mu ne àdduna noonu la mel. Mu ne yow bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo woru, bul bokk ci ñi nga xam ne dañoo woru gannaaw seen càggante. Bis bi doomu aadama yi di raj-rajloo bis bu jafe la, bis bu tar la, bàyyi ci xel. Àdduna yu rafetam la lay feeñalal, yu baaxam la lay, wala yu ñaawal, yu ñaawam moom àdduna lay feeñal, di nëbbu yu rafetam. Waaw, te lépp lu mun joxoon nit ki, wala day nëbbu yu ñaawam di feeñal yu rafetam moom àdduna du la wan mukk ne dafa bon, waaye daf lay wan ne daa baax moom àdduna. Ba tax na loolu nga xam ne moom la lay wan moom àdduna ci yu rafet, di la ko nëbbal ci yu ñaaw, noonu lay nangoo lépp lum jox ku ko soppoo moom àdduna, nangu goo xam ne sax du la neex ndax daf koy rikki. Ngalawaay bul yàgg ci àdduna ba fàtte bis bi nga xam ni guddi gi lu mu lëndëm lëndëm da nga yeewu, da nga yeewu, la nga doon def ci guddi gi yépp ñu wax ko ci suba gi. Lu ñaaw li nga doon def ci guddi gi yépp muy ay ayib, suba dana dikk ñu wax lu ñaaw li nga doon def yépp ci guddi gi. Te bëccëg bi mooy àllaaxira, guddi gi mooy àdduna. Kon bul nekk ci àddunay def lu bon, xalaatal ne àllaaxira dana jot, lu bon li nga doon def yépp danañ ko gaaral sunu borom subhaanahu wa taala, ñépp di ko gis. Kon kay yow góorgóorlul te ngay xalaat sa noyyi yi nga mujjee noyyi ci lan nga ko noyyi, ndax ci li nga ko noyyi dafa neex Yàlla wala li nga ko noyyi neexul Yàlla. Ku yeewu daal dana tiit xalaat bis bi yaram wi tàqalikoog ruu gi.
Yow aji tabax bi, yow aji tabax ji, kër gi nga xam ne dañ fiy gane rek, dëkkuñu fi, ngay tabaxi étage di jal di dajale. Xanaa xamoo ne ñibi léegi mu jot. Yow mi jël àdduna, kër goo yeggal tàmbali beneen. Xanaa yegoo ne fii du kër, fii du dëkkuwaay? Xanaa xamoo ne léegi tey ñu ñibbi, nga bàyyi fi kër yu bari yi? Te kat bis yi dana solo, xibaar la, weer la ci kanamu suñu borom, témoin ne yow mii kat fokkan fokkan nga woon ci àdduna. Maa ngi waat ci sa dund gi ne, maa ngi waat ci buur bi moom ci sa dund gi ne koom-koom du jëriñ doomu aadama bi dara su fekkee ne suuf jël nañ ko mu nekk ci sàll wetu nit ki ci biir bàmmeelam. Foofu noonu le koom-koom du fa jëriñ dara. Waaw, koom-koom du fa jëriñ dara. Ba tax na lu mat a bàyyi xel la, la Yonent bi waxoon rek, lu mel noonu ngay déggee ci bayit bi li Cheikh Al Hadj Malick ne koom-koom boo duggee ci bàmmeel du la jëriñ dara. Mooy ki nga xam ne mooy dajale àdduna, te àdduna yooyu muy dajale defu ci lu baax ci alalam. Alal ji ngay dajale, li nga ci lekk ba mu rees la Yonent bi wax ne moom nga ci moom, wala yére bi nga sol ba mu ràpp moom nga ci moom, wala li nga saraxe mu jiitu la ci sa bàmmeel. Mais bu dul loolu, say ndono nga ko fi bàyyil, te xamoo lañ cay def dina neex Yàlla am déet. Cheikh Al Hadj Malick ne loolu la wax ne koom-koom boo duggee ci biir suuf du la jëriñ dara, xanaa lu dul loo ca defoon ci lu baax, boo duggee ci biir suuf fekk ko fa. Mu ne woonaa toskareek aji jeex joo xam ne mi ngi fekk luy jeex mu dëgërloo ko. Àdduna day jeex, yow ngay jeex, nga fekk àdduna miy jeex nga bëgg ko dëgërloo. Mu ne toskare ñeel na la. Nga ne ko nu may def? Mu ne la jàppal ci Yàlla mi dul jeex. Soo jàppee ci Yàlla mu dul jeex mi dul jeex, ah, mu ne su boobaa doo ko réccu. Waaw, su boobaa doo ko réccu. Mu ne te nga boole sa bopp ci woy faatu yi, nga limaale sa bopp ci woy faatu ñi, xam ne da ngay faatu, sànni àdduna ci sa ginnaaw. Mu ne nag yéemu naa ci kuy ragal safara dëkkee nelaw, maanaam dëkkee fo, dëkkee càggante, ak koy sàkku aljana fu mu toll di fo. Mu ne ñaar ñi daal yéem nañ ma. Waaw, ñaar ñi daal yéem nañ ma. Foofu lañ yemoon ci sunu bind yi daaw. Mu nekkoon ñeent jataay. Ku def jataayu gàmmu 2018 da nga gis ñett jataay yëpp. Kon ren 2019 incha allah kafa aaliman la ñuy tàmbalee. Kafa aaliman anna turaaba yadummuhu soraa sharaban walfana wa xashibu. Kafa doy na aaliman aji xam ne anna turaaba ni ki suuf yadummuhu dana ko tàpp. Doy na sëkk nit ki ci xam-xam mu xam ne rek suuf dana ko tàpp, maanaam danañ ko dugal ci biir suuf. Saraa kon xeer lu mu wow wow tëddal, ñu ko suñu sëriñ daara ba daan firilee sëriñ Basiru Saar, yal na Yàlla dolli wéram te guddal fanam. Saraa xeer lu mu wow wow tëddal. Sara mooy xeer bu ratax. Sora mooy montagne wala xeer bu ratax. Mu daan firilee saraa xeer lu mu wow wow tëddal, sharaban ndox lu mu nëx nëx, lu mu tàng tàng, lu mu naqari naqari naanal. Wal fanaa jeexitu ñam yi, ñam lu mu naqari naqari lekkal.
Wa xasiibu ak bant, bant lu mu ñagas-ñagas tëddal, te xam ne yàgg-yàgg ci suuf ngay mujj rek. Kon jaru la sonn ci luxe. Waaw, jaru la sonn ci luxe. Lekk daal boo mën a dëgërloo mu lew lekkal, naan gi bu lewee naanal, foo mën a wéer sa ginnaaw dallu pour jug dem liggéey jaamu ji Yàlla, wéer fa sa ginnaaw, jarul sonn. Xeer lu mu wow wow tëddal, ndox lu mu naqari naqari naanal, ñam wi lu mu naqari naqari lekkal, bant lu mu ñagas-ñagas tëddal. Te nga xam ne ladidu taamin wal mula wa nuumatun li riksin wa xarqin wal bala sa yaubu. Ladidu taamin, bànneexu ñam yi, ñam yu neex yi, sa yaubu xalset naa dellu li riksin ñeel sobe. Waaw. Wal mulaa yére yu rafet yi, sa yaubu xalset naa dellu wa xarqin ak i sagar, nekk ay sagar. Wa nuumatun xéewal yi, sa yaubu xalset naa dellu wal bala ngay jëli nekk nattu. Waaw, noonu nga koy dugalante. Ñam yu rafet yi Cheikh Al Hadj, ñam yu neex yi Cheikh Al Hadj Malick nee na sobe lay mujj doon. Sobe lay mujj doon. Lekk gu neex gi sobe lay mujj doon. Yére yu rafet yi day mujj doon ay sagar. Xéewal yi ci ay nattu lay mujj. Wa yawma yafiru almaru an kulli saahibin kafa waa'idan lil gaafiliina yahibu. Wa yawma yafiru almaru, bis bi cam si di daw, an kulli saahibin wala si wépp àndaaleem. Kafa waa'izan, man nga koo xaddam ne kafa doy na waa'izan, wa kafa doy na waa'izan waaraate, yahibu boo xam ne day tiital, lil gaafiliina ñeel way sàggani. Yawma yafirul mar'u, bis bi cam si di daw, an kulli saahibin ci bépp àndandoom. Nee na bis boobu noonu le wu doy na sëkk waaraate. Maanaam yomal xiyaam, fàttaliku yomal xiyaam rek war na doy waaraate. Yomal xiyaam gi nga xam ne nii li suñ borom di wax ne yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Sunu borom tabaraka wa taala nee na yawmal qiyaam nit ki muy cam si dana daw fereeram, sa fereer mu yóbbaale sa sœur, min axiihi sa fereer mu yóbbaale sa sœur, sa mag, sa rag. Boo ko séenee yowmal qiyaam da ngay daw bañ mu gis la, ngir ragal nga àq jum lay topp, ba tax na bëggoo mu teg la bët, danga koy gis rek na waxee daw. Wa ummihi, sa yaay ji la jur, boo koy seen yowmal qiyaam ak loo ko bëgg-bëgg, loo ko gëj a gëj a gis, boo koy seen di daw. Axiihi wa ummihi wa abihi, sa baay ni ngay dawee sa yaay nga koy dawee. Wa saaxibatihi wa banihi, sa soxna si nga gënoon a bëgg mu yóbbaale sa jëkkër ji nga gënoon a bëgg, soo ko séenee yowmal xiyaam da ngay daw. Sa doom waxi noppi, sa doom it boo koy seen di daw, boo koy seen di daw. Ndax lan? Li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ku ne ci ñii am na li ñaan xetuk poqtaanam daf ko doy sëkk. Ku ne ci ñii am na lu mu xalaat te xam ko, lu mu def loo xam ne tiit na Yàlla toppe ko ko tey ngir yóbbu ko safara, ndax foofu la tedd nga dëgg di amee ak toroxtaange dëgg yowmal qiyaamati lay amee. Ku ñëw sa jëf yu baax yi ëpp yu bon yi ba ñu àtte la nga dugg àjjana, tedd nga dëggi dëggi tedd, ndax dugg nga ci kër gu neex gu dund gi dul jeex ba faw. Waaye wal iyaadu billah, ku sàggan sa yu bon ëpp sa yu baax ba yowmal qiyaam dikk ñu àtte la yóbbu la safara, toroxtaange dëgg dikkal na la, ndax yaa ngi dund dund gudul jeex ca biir safara. Soo bokkul ci ñi yàllay baaxe nga génn fa gannaaw boo fa duggee. Kon Cheikh Al Hadj Malick mu ne xalaat bis boobu nga xam ne nit ñi dañuy dawante, mu ne war na doy sëkk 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 waaraate Waaraate boo xam ne dafay tiital, buy jàjji di tiital ñi nga xam ne dañoo sàggan nekk ci lu neexul Yàlla. Fa yaa aaliman ilman walam takku aamilan alam yaani an taxsha al alima qulubu. Waaw, mu ne fa yaa aaliman, fa yaa aaliman, yéemu naa ci boroom xam-xam, ci aji xam, ilman xam-xam, walam takku te nekkul aamilan di jëfe la mu xam. Man de kooku yéem na ma, man Alaaji Malik, ku jàng ba noppi la nga jàng jëfewoo ko. Mu ne alam yaani xanaa jotul, alam yaani xanaa jotul mu xam ne an taxshal alima qulubu, an taxshal alima qulubu, maanaam an taxsha naka aji war a gën a ragal qulubu ci xol al alima mooy aji xam. Mi ngi junju foofu laay ji suñ borom di wax ne alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min alxaq wala takunu kalladina utul kitaaba min qablu fa taala alayhim al amadu fa qassat qulubuhum wa kathirun minhum fasiquun wal iyaadu billah, ca suratul Hadid. Sunu borom alam yaani, alam yaani googu la Cheikh Al Hadj Malick jël fi ne alam yaani an taxsha al alima qulubu, ki war a gën a mën a ragal Yàlla, xolam war a gën a mën a jàq, xanaa du moo war a nekk ki xam. Sunu borom ne alam yaani xanaa jotul, alam yaani mooy ama aana, xanaa jotul, xanaa jotul, xanaa jotul. Boo demee ca Ibnu Kasir ma ngay wax naan ama aana lil muminina an taxshaa qulubuhum li dikrillah, ay talina inda dikri wal mawcidati wa samaai alqur'ani fa tafhamuhu wa tanqaadu lahu wa tasmacu lahu wa tuticuhu. Waaw, mu ne ñi gëm Yàlla xanaa jotul bu ñu déggee sunu borom tabaraka wa taala, sunu borom tabaraka wa taala tudd, ñu tudd aayaam yi, mu tiital leen, seen xol yi nooy ngir ne dañoo dégg alquran wala ñu dégg waaraate, daal di ko dégg, wommatu topp ko. Waaw, wommatu topp ko. Lu mel noonu nag Yàlla wax ci ñi gëm Yàlla fii. Loolu la Cheikh Al Hadj Malick wax ne ki war a gën a mën a ragal Yàlla moom mooy boroom xam-xam bi, ndax boroom xam-xam bi mooy war a doon ku gëm Yàlla ki, ku gëm Yàlla ki war a doon ku ragal Yàlla ki. Kon nee na ki war a gën a mën a ragal Yàlla xanaa warul nekk aji xam ji. Cheikh Al Hadj Malick ne araaka taruumul maala wal jaa rifatan wa ma hakada ahlul ula wa anibu. Araaka maa ngi ne la jàkk, taruumul maala ngay sàkku alal, wal jaaha ak daraja, rifatan ak yëkkatiku yëkkatikulu, wa ma hakada ahlul ula, déet noonu de di mbirum woy kawe wa anibu, dellu leen ca Yàlla. Woy kawe yi nga xam ne seen xel jël nañ ko wéer ko ci sunu borom di ko xalaat ak tiit, ñooñu de seen yitte defuñ ko ci àdduna muy sàkku alal ak daraja ak yëkkatiku yëkkatikulu. Ñooñu de defuñ loolu mu nekk yitte. Te yow nag maa ngi la gis loolu nga def mu nekk sa yitte, noo duyee say compte ba mu fees, loolu nga def mu nekk yitte. Noo amee ay pal, ay pouvoir yuñ la jox, ay ndomba tànk, looloo nekk sa fal. Noo yëkkati ko ci àdduna, noo siiwee, looloo nekk sa yitte. Moo ne sa yitte daraja mooy sa yitte, alal mooy sa yitte, pal mooy sa yitte. Mu ne yow de gis naa la yii rek ngay sàkku, yow taloo jaamu Yàlla. Boo yeewoo fajarteel doo julli, da ngay daw gaaw dugg ci toilette bi, waaj sangu, daw gaaw fomp, sol say yére, taal oto bi wala taxaw ci arrêt bi, daw dem liggéey uti dërëm. Toute la journée doo sujjoot, ba nga xëyee sujjootoo, boo wàccee sonn, daw gaaw ñëw sangu, reer, dugg ci internet bi, connecté, pare dem tëddi. Weer bu dee ñu fay la sa xaalis, nga jël yóbbu sa compte, lii nga fajee say soxla. Bu dajale ba baree nga jënd terrain, tàmbalee tabax, bu matee nga tàmbalee luye, di remplir say compte. Yaa ngi ut promotion ca fa ngay liggéeyee pour ñu xëy yokkal la sa garaat. Mu ne man de maa ngi leen a jàkk, yow daal àdduna lii rek nga fiy def.
Ut alal, ut daraja, ut noo yëkkati ko. Mu ne ñi kawe, maanaam ñi nga xam ne xam nañu Yàlla dëggi-dëggi xam rek mooy ñi kawe, ahlul ula, góor Yàlla yi dëgg, lii da nekkul seen yitte. Waaye dellu leen ci Yàlla, waaye tuub leen dellu ci Yàlla. Araaka siraajan yaxriqu dahra nafsahu muniran li xayrin inna daaka maxiibu. Araaka maa ngi ne la jàkk di la xool, siraajan nga nekk làmp, siraajan nga nekk làmp boo xam ne yaxruqu mi ngi lakk addëhra diirab jamono, nafsahu boppam. Siraajan làmp yaxriqu boo xam ne mi ngi lakk addëhra diirub jamono, nafsahu boppam, muniiran muy aji leeral li xayrin ñeel keneen, inna daaka naka loolu maxi bu perte dëgg-dëgg perte la. Waaw, loolu daal perte weesuwu ko ak ñàkk weesuwu ko. Yow nga nekk boroom xam-xam, am xam-xam, ñeneen ñi di gindeekoo ci sa xam-xam, di defaroo ci sa xam-xam, di jàngee ci sa xam-xam, yow gindeeku woo, defaru woo, teguwoo ci yoon wi, yaa ngi mel ne sondel boobu nga xam ne mi ngi lakk boppam di leeral ñeneen ñi. Mu ne bul doon sondel. Cheikh Al Hadj Malick nee na yow Makhtar Sarr bul doon sondel, naan ragal leen Yàlla te ragaloo Yàlla, naan gaa ñi dee leen julli te doo julli, naan gaa ñi moytu leen lu bon te doo ko moytu. Nee na boobaa yow Makhtar Sarr yaa ngi doon sondel di taal sa bopp di leeral ñeneen ñi. A fi kulli yawmin taamuru naasa naasiyan li nafsika daa aarun alayka yaibu. A taamuru ndax da ngay digal naasa nit ñi aw yiw, fi kulli yawmin ci bépp bis, naasiyan ngay aji fàttali nafsika ñeel sa bopp, za loolu de aarun gàcce la goo xam ne yaibu dana ayibal alayka ci yow. Man daal gis naa la nga nekk làmp buy leeral nit ñi di lakk sa bopp. Waaw, ndax yow chaque jour rek da nga naan nit ñi baax leen, di digal nit ñi lu baax te baaxoo, naan nit ñi julli leen te doo julli, naan nit ñi bàyyi leen njaaloo tey njaaloo, naan nit ñi bàyyi leen naan tey naan, et cetera et cetera. Bëri na li Cheikh Al Hadj Malick wax. Koo xam ne nii buy wax nga ne waliyu la, waaye buy jëf rek di jëf-jëfu woyu. Dafa bari. Waaw, dafa bari, dafa bari. Bari na kuy waaraate ba nit ñi jooy, waaye bu jëfandikoo rek nga xeeb ko. Loolu nag musiba la. Atamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Sunu boroom nee na ndax da ngeen di digal nit ñi ñu baax lu baax ba noppi fàtte seen bopp. Ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax, naan nit ñi lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla bañ, lii la Yàlla xaraamal, lii la Yàlla digle. Yow yaa ngi koy digal nit ñi ba noppi fàtte sa bopp. Atamuruuna naasa bil birr, ndax da ngay digal nit ñi lu baax. Lu baax nag lu yaatu la, lu yaatu la, lu yaatu la. Am na ñu ne gaayu yonent Yàlla Muusaa yi muy juif yi la Yàlla doon tëkku ca laaya jooju, naan leen ndax da ngeen di digal nit ñi bil birri ci gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa tansawna anfusakum, ngeen fàtte seen bopp. Waaw, ngeen lànk ci gëm yonent bi. Wa antum tatluuna alkitaab, ngeen di jàng téere bii di Tawraat. Tawraat am ay tëkk yu ci nekk. Tëkku ya mooy di la moytandikuloo sa wax wuuteeg sa jëf. Ndax du ngeen xellu? Afala taaqiluun, ndax du ngeen xellu ci seen jëf yu bon yii ngeen di jëf ba lànk bañ koo def? Istifhaamul inkaar yi la. Afala taaqiluun, ndax du ngeen xellu?
Waaw, ndax du ngeen xellu, mooy xelluwu leen rek. Ndax du ngeen xellu, xanaa yéen moom du ngeen yeewu, mooy yéen a ngi nelaw rek. Istifhaamul inkaar yi. Lu mel noonu nag la Cheikh Al Hadj Malick di junju fii laaye ji li muy wax ca suratul Baqara, naan afi kulli yawmin taamuru naasa naasiyan li nafsika daa aarun alayka yain. Yow daal bis bu nekk yaa ngi naan nit ñi baax leen, jub leen, te yow baaxoo juboo. Yaa ngi naan nit ñi bàyyi leen lekk alalu nit ñi, te trian bu mag nga, luñ la dénk nga lekk ko. Yaa ngi naan nit ñi bàyyi leen njaaloo, laa taqrabu zina, te jigéen ju la jege nga sàkk ko. Mu ne loolu nag musiba la. Wa in amalan ankaxta ilman tanasala bi mulkin mudaamin laysa fihi xurubu, wa illa fa inna annaxla laysat binaafiin ida lam yakun fiha thimaaru tatibu. Wa in ankaxta, ndeem sëyloo nga, ndeem may nga, ilman, jànqub xam-xam, amalan, waxambaaneew jëfe, tanaasala, danañ ngirte ñoom ñaar, danañ jur ñoom ñaar, bi mulkin, ci doomu nguur, mu daamin ngay aji sax, nguur goo xam ne laysa fiihi xurubu, déet xare yat ak jaasi di ca am, déet xare yat ak jaasi di ca am. Soo jëlee jànqu jëfe, jànqu xam-xam, nga may ko waxambaaneew jëfe, boo jëlee jànqu xam-xam nga may ko waxambaaneew jëfe, ñaar ñooñu bu nu sëyee danañ am doom joo xam ne doom ji buur lay doon, boo xam ne buur bi nguuram day sax, te nguur gi violence mayu ko ko, du coup d'état, du xare, du fetal, du tàkk, jaase du jug, yat du jug. Lan moo tax? Mooy da nga jël jànqu xam-xam may ko waxambaaneew jëfe. Maanaam dafa la bëgg a wax ne rek boo jàngee ba noppi jëfe li nga jàng, da nga ci jëlee tedd nga àdduna ak àllaaxira goo xam ne dootul dakkati mukk. Loolu la misaalee ci jànqu xam-xam boo may waxambaaneew jëfe. Nguur gi ciy juddoo nguur la goo xam ne nii xare yat ak jaasi du ko maye, te it du tax mu folleeku. Kenn du yor yat ak jaasi xare ba tax mu folleeku. Yow ki jàng rek lay waxal ba tey, yow boroom xam-xam bi lay waxal. Jàngoo rek pour di waar nit ñi te yow waaru woo. La Sëriñ Fàllu Siise rahmatullahi alayhi, yàlla na Yàlla dolli yërmandeem, daan wax ne yeewoo guloo di bëgg a yeete, li nga nuy bëgg a wax fu mu féete. Waaw, yeewoo guloo di bëgg a yeete, waaroo guloo di bëgg a waare, baaxagoo di bëgg a digle lu baax. Wa xayru taqiyin ya'muru nnaasa bittuqa tabibun yu daawi nnaasa wa huwa maridu. Doy na waar. Ku ragalut Yàlla mooy digle ragal Yàlla. Docteur buy faje te feebar. Doy na waar. Waaw, doy na waar. Ñu jeexalee ci bayit bi mu ci teg ne fa wa illaa fa inna naxla wa illaa, bu loolu amul, boo jëlul jànqu xam-xam may ko waxambaane jër waxambaaneew jëfe, fa inna naxla, naka tàndarma, laysat bi naafiin, déet muy aji jëriñ, ida lam yakun, ndem nekkul, fiiha, ca tàndarma ja, assimaaru, meññant, tatiibu, bay aji neex. Lii ma la wax daal, boo ko bu amul, mooy li nga jàng jëfewoo ko, su boobaa xamal ne tàndarma moom su amul meññant amul njëriñ, ndax tàndarma amul ker goo mën a kerloo. Lenn dong la tàndarma mën a jëriñ, mooy am na doom yu neex nga mën cee jëfandiku, waaye du ker gu sëq gu ñuy doyee tàndarma. Waaw, du ker gu lëw gu tàndarma am ba nit toog ca di féexloo ker ga. Tàndarma ni mu bindoo, bu jant bi frappé ca kaw, ca suuf la jëm. Kon yow boo nekkee ca ron keru tàndarma, lam lay fajal naaj du bari. Waaw, lam lay fajal naaj du bari.
Lim la bëgg a wax rek mooy soo jàngee te li nga jàng jëfewoo ko du jëriñ tus. Mbokk yi, ñu teg foofu noonu le sunu loxo ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala. Ñu dikk ci alayka tuqaa inna alxuyuura jamiaha tadammanaha inna taqiya najibu. Jataay bii ñëw mën na doon ëllëg, mën na doon gannaaw ëllëg incha allah. Foofu la ñuy dooree, mooy Cheikh Al Hadj Malick fi muy waxee ne yiw yëpp mi ngi ci ragal Yàlla, yiw àdduna ak yiwu àllaaxira yëpp mi ngi ci ragal Yàlla. Kon maa ngi lay dénk nga ragal Yàlla. Mu ngoog, lii mooy sunu jataayu tey ci ñettu jataay yu ñuy amal ci Zajrul Qulub moom Cheikh Al Hadj Malick, di magum Yàlla moomu tabaarakallaahu, mag mu Yàlla we woowu jël dundam gépp jébbal ko Yàlla, ci yeete, ci jàngale, ci orienté nit ñi jëme leen ci Yàlla. Lii lenn la ci mbindam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Di sant ñëpp, di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr la woon ci jataayu Ramadan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin.